Ñëwaat ci li neen tudd mooy, xam nga fii nag moom ngeer justice moom mooy sujet préféré, favori. Chaque jour ci laa reyanteeg moom. Mais dafa am dëgg suñu, ndax defe naa ne te li ma kontaan ngeer mooy Sénégal léegi commencé woon na, mais léegi dafa gën a leer, mooy la parole s'est libérée. Xam nañu ko xëy ci olof. Mooy kàddu gi léegi ngeer nit ñi dañ koy yëkkati ci nu mu gën a, ci anam nu mu gën a sell, nu mu gën a xoolal démb. Démb dafa am ñaari fee. Ñun boobu yëpp ñu ngi woon fee, ñun ñu ko ñu xew ba ñibbisee. Ca la yëf yi ca lañ ko yëg. Mooy ñaari fee moo am démb, fee yu catastrophique.
Yu rëy sax.
Bu njëkk bi mooy bi njëkk a garaaw mooy, te lépp na ci Ousmane Sonko la amee, mooy ñun démb, xam nga Guy Marius Sagna, lu tax ma ne nii ñi dañoo yëpp Père Doudou Wade. Père Doudou Wade bu ne Diomaye Jakartaman la.
Waaw.
Doudou kii Guy Marius Sagna mi moom fi njëkk a ne dafa am président légal légitime.
ak président
Ñun nag démb lañu doog a xam ndekete.
Ak nee na ak kii nun sax mandat de transition.
Mandat de transition. Démb ñun Sénégal Ay ba ko Doudou waxoon.
Ay ba ko Doudou waxoon.
Ñun démb lañu xam Sénégal ne Guy Marius mi ndekete li muy wax lu jaroon a bàyyi xel la, ndax Ablaye Fall mi nga xam ne gàcce intercontinental la. Ablaye Fall ma ñu dénk fédération ba, man de wax dëgg fa Yàlla damaa amati ndam ci kawam, ndax fii la ñu waxoon fii ngeer boobu yaa ngi ca kër gu mag ga, fii laa toogoon fii naan Ablaye Fall mi nga xam ne te man boobu xamal ma ko dara, xaw ma xam man football, xaw ma ci tus, waaye damaa gisoon.
Waalo waalo ngay.
Waaw.
Ngay gis. Sama yow ak sama yaay yem ay waalo.
Ñoo yem. Ngeer sama doom ji nu gis boobu tiktokeuru Projet bi yëpp dar Ablaye Fall.
Projet bi. Boobu bi Maroc lañ doon ke.
Merci beaucoup. Ma daal di gis homme d'affaires yu Sénégal gi yëpp yu doy waar yëpp.
Ñoom Elimane Lam.
Ñoom Elimane Lam ak dégg nga.
Dar.
Ñoom kii Seck ak waaja Seck. Gi mu tudd sax kii ba gardien ba kii Cheikh Tidiane Seck. Ñoom tous les hommes d'affaires yu bizarre yu doy waar yi nga xam ne businessman dóorkat yi nga xamante ni ñoom ñëpp seen tur yi fees loo dégg ci scandale ci réew mi, seen tur a nga ca. Ñoom ñëpp ñu ñëw dar Ablaye Fall mi. Ñu fàtte tamit ne bu kenn fàttewul ne Ablaye Fall ñu rapport Cour des comptes ba ñu xam ko ñun ñëpp. Ñu min turam ci la ko ñiy dàq, ñii ñoo ko dàq. Ñun dàq nu Ablaye Ba, ñu dàq Ablaye, ma gis ne brusquement Ablaye Fall ñëw rek nekk ñu ne ko la candidat préféré.
Waaw.
Ci laa toog fii daay ne attention.
Doyuma.
Ma ne attention, attention, sa yaa ngi toog. Maamaat beneen gàcce tamit mooy Cheikh Ba mii UMS. Fii laa toog campagne ko, tagg ko fi, génn ba dem loqati mu jaral ma. Ma yónni sama radar, dama teel tag, moo tax ma léegi bàyyi naa taggaate.
Del ralentir.
Jour biñ ko falee, jour boobu fii la.
Fii laa toog di xoolal di ndax boobu ka mu jàkkaar lool damaa laajte woon, ñu ne ma kooku dañoo soupçonné.
Amadou Diouf.
Waaw, xam nu mu tudd waa ji, ñun ñu soupçonné ne kooku ku jege projet bi la. Ma toog fii campagnal tagg Cheikh Ba.
Oh.
Bu UMS, Momar loqati ma photo Cheikh Ba UMS.
Waaw, ku nekk
Ak kii Momar ak audience yi do Momar mooy doo yooyee naa audience yi non.
Ku nekk nañ xam mooy kan.
Waa ñu nañ xam ku ne mooy xam, parce que il est temps quand même, ndax ma sama gàcce gii ci penc laa ko amee, fii laa toogaatee nii, ma toog fii daal di ne takkal joolooli Cheikh Ba, daan ne kii kooku xool kanamam xees gii ak nu mu lewetee nii, xam ne kii ku baax Xam ne kii gor la, garmi la.
gor la, garmi la.
Tagg ko, waxal ko fi lu baax lu ne, waxal naa ko fii moom Cheikh Ba mooy lu xonk lee toog nee moo toog borom verre yee toog nee, fii laa toog tagg ko.
gis naa ko, borom Mi ngi nii.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Borom la.
Kii moo dee borom robu taay maan ba moom Momar encerclé ko en rouge.
Moo dee nag borom robu taay Man nag photo bi li ma ci naqari.
Ah.
Jigéen ñi rek ma ci.
Man ma moom xool ñu reetaan, mais jigéen ñi loolu doo xam looy wax, mi ngi nii di reetaan.
Bu doon ay góoru kese la
Kii toog ak Ousmane Sonko nga xam ne te xool timing bi 2 jours avant.
Saaga yi.
Saaga ya kii Momar.
Après saaga yi.
Momar dee leen xool kii ñu bloqué, Momar dee leen xool commentaire am na ñu dugg di saboté.
Après saaga yi.
Momar dee leen xool ku fi def ay carton wala ay yenn affaires yi. Momar bëgg ma dugg si détail ndax xam nga ñoom ñi ngi ñuy seetaan. Am na ku ma lay jot, dee leen surveiller ndax dañuy saboté suñu mu gunóor yi ak yamb yeeg yooyu ñooy dugg. Momar bloqué leen ba kii maman mooy mën sax bu dee yéen a ngi fi, bloqué leen képp kuy def yow. Momar bloqué leen kii rapidement, bloqué leen bala ngeen avancé kii. Donc ku fi def ku dugg fii sunu mouton bi fi dugg di jéem a saboté, dañ lay dagg, bloqué la, sànni la ci biti. Léegi kii Cheikh Ba mii ba Ablaye Fall toroxalee, ndax dama ñëw d'abord ci ñaar ngeer boobu yooyu yaa koy jël. Après ñu doog a ñëw ci neenu tuuti. Ablaye Fall, Fédération sénégalaise de football, Mooy gàcce intercontinental, gàcce gu rëy ngoog. Bu ñu ko sa bàyyi fi Augustin Senghor, te Augustin Senghor fi laa taxaw naan ko Paul Biya. Augustin Senghor moom mu may kokkali moom. Fi laa taxaw naan ko Paul Biya, ndax fanweeri mandat ak juróom-ñeent Augustin, ma ne Augustin balaa sama yaay di juddu la fi Augustin Senghor nekkoon. Foofu nekk dañoo Augustin Senghor moo gën kii Madi xaw ma lan beneen Madi Touré moo gën kii. Donc kii moom déjà topp ci ma ginnaaw maam ñànkatan rek te kaa bàyyi. Mu ñëw Coupe d'Afrique bi. Abdou Nguer mu jël Coupe d'Afrique bi, fa mu ko njëkk a yóbbu, mel ne Sénégal Bambey la.
Bambey.
Yóbbu ko ba Bambey, présenté ko maam ñànkatan.
Te doguma la.
Ñëwal.
Serigne Touba nee na lan mooy njiit? Mooy da ngay dem wuti.
Merci.
Soo wutee fexee am.
Waaw.
Soo amee nga séddale, te booy séddale nga gën cee néewle. Ablaye Fall mii matoon njiit.
Man nag ndax lépp la jël yóbbu ko dëkk bi Bambey, yóbbu Bambey.
yóbbu
Daay dem présenté ko maam ñànkatan, xëy na maam ñànkatan mooy sponsor officiel am. Mu yóbbu ko fa. Boobu ba tey yóbbaate ko beneen dëkk ci réew mi.
Te dëkk yëpp la waroon dem.
Te dëkk yëpp la waroon dem.
Ndax Sénégal du Bambey rek.
Defu ko. Léegi mu jóge foofa. Ñu préfet avant muy dem Bambey ci président la yóbboon.
Mooy Sénégalais yi rek.
Sénégalais yëpp dañu ne. Waaye léegi lu ndeyu, léegi lan mooy ndeyu? Démb ñu organiser cérémonie principale ak président, mu mel ne ñun léegi ñun officiellement on a deux présidents.
Pour tontu El Hadj Diouf.
Merci. Mu daal di dem pour te xool El Hadj, xool na mu tontu El Hadj, fàtte naa boobu.
Naa ci ñëw.
Génneel ñëwal boobu ci boobu fàtte woon naa ko. Toroxal El Hadj Diouf.
Di ko jéem a toroxal.
Di ko jéem a toroxal pour neexal. Ndax El Hadj Diouf mu wax mooy jox leen ñu suñu ko te dem ka tontu su.
Ah waaye leeral na usu kay leeral na.
Usu leeral na par force, kon xam nga kon.
Teere moom Nekk El Hadj wax na dëgg.
xam nga toroxal na leen. El Hadj wax na dëgg ndekete. Léegi Ablaye Fall daal di dem jëli ji yëpp, ñoom ñëpp ñu jiit la dem ba ci primature, daal di ne Papa Oussou suñu coupe baa ngi nii.
Baa ngi dañ la koy jox.
Dañ la koy jox.
Di léeba ko lippoon.
Mu nekk di léeba ko lippoon di créer naa ne te wax dëgg fa yàlla la mu waxal ne Jomaay ko ne korona gaw ma ko. Ku nekk am sa gëm man.
Sonko ni mu nettalee affaire rek nga xam du dëgg, ni mu ko nettalee rek.
Ni mu nettalee ni Ay ma taal nii ma kii mu def Non non non, loolu dëgg.
ay mbitaa ma taal. nii. Loolu dëgg.
Jomaay wu neew ko koromak waxul dëgg, la mu ko wax yëpp du dëgg. Ñun loolu suñu gëm-gëm la, gëmuñu ko. Man Ousmane Sonko du wax su ma nee Ousmane sant Sonko naa li jënd est-ce que du gëw ma ko mun mu def loolu. Loolu ngeer benn jëla boobu nga téye. May jooy boobu noppeeguma usu démb dafa jëloon journée ndax dem xol baa sedd, ndax convoqué na Pape Ngagne, convoqué lu Doudou Wade, xol ba sedd. Dégg nga démb journée am la, waaye war na yàlla semaine prochaine doo bëgg. Semaine prochaine am na boobu buy waaj a ñëw boo xam ne dama naan teg jàpp leen lu jeeg bi wax. Semaine bii métti na lool su ñun, waaye ñoom Pastef seen du ñu kontaan continuer. Jeeg bi moo ne balaa mercredi ja dégg la ma bëgguma gaawantu nag, waaye jàpp leen lu jeeg bi wax tey ji samedi bii balaa mercredi semaine prochaine. Usu yow sa mbégte démb mi ngi ñu teg ak naqar bi nga bëgg bëgg ni nga bëggee nii. Am na bombe boo xam ne mi ngi wàcc sa kaw balaa mercredi laa wax, jeeg bee ko wax balaa mercredi yàlla ma fi dee gi bàyyi, waaye balaa mercredi yow usu ni nga bëggee nii ak ni nga tàngee suñu xol semaine bii sa xol dina metti. Donc démb journée de Ousmane Sonko.
Da doon sembare.
Démb da doon zembare, démb ajjumay Ousmane Sonko la. Mu xëy suba woo Pape Ngagne, woo Doudou Wade, ngoon si Ablaye Fall daal di jël suñu coupe bi dem jébbalaat ko Ousmane Sonko.
Waaw, ne ko
Usu pare foofu ne ko waxal. Usu ñëw Tribune de communication mu ñëw wax lu ko neex sax nekk ci neexation am.
tribune de communication.
Ñu defe ne fa lay yem. Ñu pare.
Ci ngoon sa.
Ca ngoon sa. Cheikh Ba mii.
Gurgur ñetti nit.
Gurgur yi jiital ay doomu jàmbur dem jébbal boppam Ousmane Sonko daa dem simmeeku. Ñoom dañoo dem démb simmeeku li UMS démb def démb. Man musuma gis lu gën a jébbalu, musuma gis lu gën a salte, lu gën a ñaaw, lu gën a metti lii ci xol. Yow barke démb mooy Njaay Ousmane Sonko xam ba muy Ousmane Sonko ba tey saa yu jëlee parole saaga ndey justice.
Kii remplacé Diomaye bu ñëwee na dissoudre kii.
Non, UMS moom nee naa.
Ñu dem liggéey.
Kii lu ñu war a tas mooy lii.
Ñu ko dissoudre.
Ñu yow barke démb mooy Njaay Ousmane Sonko mi ngi doog ñibbisi Maroc gee ba muy waaj jël avion di ñëw, yéen la amee saaga leen ba ngeen tooy xepp. Nga xëy suba yow Cheikh Ba, te ñun boobu ñu doon xaar Cheikh Ba tontu. Cheikh Ba musul tontu, te fii la tongal Père Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Tongal Père Moustapha Diakhaté. Yow Photo fa la affiché.
Photo rek la affiché.
Yow nga te photo boobu sax kooku si nekkatu magistrat. Yow Cheikh Ba nga jiital ay magistrat.
Gurgur leen.
Ngeen gurgur la yëpp jiital, ngeen dem taxaw ne ko dem joxe seen bopp aadiya. Ngeen joxe seen bopp.
Nee na gurgur leen.
Gurgur leen xam dafa bon.
Kii ah.
Xoolal, dem joxe seen bopp aadiya Ousmane Sonko ne ko usu dolluñu. Liñ doyaluñu Ousmane Sonko li ñun magistrat yi. Liñ ñu saaga.
Li ñu yan, li ñu yàq. Doyaluñu, dolluñu.
Dolluñu.
Lii mooy ba pare xoolal Momar, indi ma Ousmane Sonko ni mu toogee ci table ba. Te xam nga su léppam communication, toog ci table ba mel ne ñoom magistrat yi, mel ne ay liir, mel ne ay bébé. Mu toog, xoolal papa su toog ci chaise ba ne nii toog, te moo leen saaga ndey bëkki démb, ñëwaat toog ak ñoom ba pare mu pare teg ca texte ba. Momar, xoolal lii, xoolal, xoolal ma image bi, mooy image bu gën a salte ci àddina. Xoolal Ousso ngi ne toog, xoolal mel ne, te xam nga Ousso ak création am, takk ay noir fumé am, xamul li lu leen progressiste, toog a juge yi, saaga leen ndey ba ñu tooy xepp, mu toog, dégg nga, mais seen papa, dégg nga, toog nii, ñii daal di ñëw jubal rang yi jub, mu toog nii, dégg nga, mu taxaw naan di leen conseil, naa leen waa, di leen tàpp tàppal, naa leen waaw.
Nañ jubbanti.
Ne jubbanti leen justice.
Mooy jubu leen.
Dégg nga, yéen jubu leen ay espèce leen ba pare wuy.
Kii war naa wax dara, kii ñu ko mu bañ. War na leen wax Di doxee.
Momar. Yëf dafa ànd ak texte, jox ma texte bi, xool texte bi mu bind. Texte ba rek yow mooma siisee mbéj la, saaga ndey en direct la leen def. Saaga texte baa gën a ñaawati, gis nga texte bi moo gën a ñaaw. Lii nee naa man Aïssatou Diop Fall, man dootuma défendre justice, man dootuma toogati fenn. Magistrat yi nag am naa, ndax man am naa ay magistrat yu ma jot, seen xol yaa ngi dagg.
Ah, am na ñoo xam ne kay.
Man am na ay magistrat yoo xam ne ñoom nag magistrat yi ndeysaan ñoo gën a ñoo jar. Momar, xam nga li ma la texte bi, tegal ma texte bi. Magistrat yi Abdou Nguer.
Demaatam déet waaye.
Non, kii moom damay ragal, man Cheikh boobu damay ragal, est-ce que kii dana àggali mandat am? Nee naa la man jot naa ay magistrat, man Aïssatou Diop Fall jot naa ay magistrat yoo xam ne dañ maa woo ne ma ñun dañoo bëgg nga xam ne amuñu choix, amuñu lu ñu am nañu lu ñu naqari, am nañu lu ñu metti ci kii ni mu ñu toroxalee. Dégg naa seen groupe WhatsApp bi, ñoom magistrat yi, ma ngay toj, ma ngay explosé. Xool usu lu mu bind pour kooku, xool kooku bi nee na.
J'ai reçu ce matin le bureau exécutif de l'Union des magistrats du Sénégal, UMS, conduit par son président Cheikh Ba. Nos échanges riches et constructifs ont porté sur des questions d'intérêt national, notamment l'amélioration du service public de la justice.
Dégg nga.
Je réaffirme l'engagement et la détermination du gouvernement à œuvrer pour la modernisation de la justice et le renforcement des conditions de travail des acteurs judiciaires.
Xam nga fii lu fi saaga ndey ba Ousmane Sonko, nga xam ne kenn xamu ko ci defar lu baax ak wax lu baax ak li mu leen saaga ne ay corrompu ngeen, ay délinquant ngeen. Moom indi ma texte bi, ba bàyyi texte bi, indi ma texte bi. Xoolal, nee na question d'intérêt national ba ban international mooy li mu ne juge yi liggéeyuñu, système bi moo fi nekk ba tey. Xoolal, xam nga dëggal na ko fi devant eux, nee na détermination gouvernement à œuvrer pour la modernisation. Xanaa mooy li mu wax ne dañoo war a dindi juge yëpp, dañoo war a dàq ndax Li fa nekk.
Mooy yoo yi fa nekk. Yi ma amal problème.
Ñi ma amal problème. Léegi nag Abdou Nguer, sunu ñaari gàcce yi ñu dajaloo ak contexte bi sax déjà démb ñu woo Doudou Wade ñoom ñëpp.
Doudou Wade ñoom. Di naataatal.
Di naataatal ak moom. Kii nga xam tekkiwul dara, kii waa ji, kii xamee leen ko, kii mooy Cheikh Ba ki jiite UMS.
Waxoo Magistrat bi de, syndicaliste bi ngay waxal.
Union. Wo na leer nag, waxuma ak magistrat bi.
Syndicaliste bi.
Syndicaliste bi la ñu nag kii.
Syndicaliste.
Voilà, kii Kii dafay kii Kii amul taxawaayu juge.
Syndicat la yor. Na leer. Voilà, lii syndicat la.
Kii Syndicat la.
Syndicat la.
Na leer, syndicat.
Voilà, bokkut ak conseil supérieur.
Déedéet, ñun syndicat bi la ñu.
Syndicaliste.
Syndicaliste la, yëfu syndicaliste la.
Leer.
Dem taxaw ak kii mu jox loxo, moo ko yàgg saaga, saaga waat ko barki démb, y a 2 jours. Mu xëy suba C'est Cheikh Ba syndicaliste.
Cheikh Ba syndicaliste.
C'est que yow, Cheikh Ba mii li mu bëgg yaa ngi ko.